Doon na mantiku nag, xam nga ne man fan yi nag dinaa leen nam.
Ah.
Parce que fan yi heure bii ngeen may am.
Mais Asma nag, alalu julli salbe ca la de, Asma. Gars yi ci lañ bokk quoi.
Non, nee na ko fan yi nii moom il faut gars yi supporter ma parce que heure yi ngeen may am.
Ay.
Supporter yi, waaw.
Doo leen am kii bi nag.
Ah waa, kon 40 laa lay jox.
Tribune yéene kaay nee na.
Waaw.
Yoo xam naa li ma bëgg rek ngay def.
Moom man damay sëy.
Ca sëy ba la. Tribune yéene kaay nee na.
Waaw.
Diggante Ousmane Sonko justice bii de, bu doon sëy am na ca it.
Tas na.
Bu ñaan baat amul.
Waaw.
Fay am na ca.
Waaye am na ñoo xam ne kii wu njëkkante nañ de. Bu leen am tee leen ku leen ñàkk wuti leen.
Maa ngi waaw.
Ku leen fase ku ne baara soogi leen tamit.
Jabaru njëkkante.
Waaw.
Boo ca téyee.
Ah.
Téyeel.
Waaw.
Ndax bu la rëccee rek rëcc na la.
Dëgg la.
Te boobaa di nga topp ci ginnaaw.
Bokk nag oto yu xënt yi xanaa. Dañ ne oto bu xënt bu rek client passe baa yomb.
Loolu la woykat bi dinaan alalu ku sàggan ku farloo koy mujjee. Maa la ko wax.
Loxo yi ñu nekkoon nag ndekete baaxoon na nag.
Ah waaw.
Yow baatu président Diomaye moom daa mujjee rek.
Bu yow sa temps baa ngi dem rek. Baax.
Doo ma koy def de, gis nga.
Loxo yi ñu nekkoon ndekete baaxoon.
Ngeen war a xam ne mooy.
Ndeke loxo yoon nekkoon baaxoon na de. Bii loxo moom baaxut di. Ku farloo koy mujjee.
Nations Unies bi daa mel dana ko gàddu yóbbu de.
Ma ne 2029 war naa mën a dikkaat. 2029 war naa mën a dikkaat nag. Sowee.
L'union des magistrats aphone. Waaye lii seen kenn kenn magistrat yi ci réew mi nii.
Waaye
ak nelaw la.
Ah.
Wala nelaw la la.
Dañoo sàmm rek waaye nelawuñ la.
Wala dañuy doyadal wax ji rek, xam nga am na wax yoo xam ne moom bu la
Da ngay doyal, voilà, loolu laa doon foofu laa doon waxee sànq.
Wala loolu la.
Waaw, ndam demul ndam dikkul la.
Wala seen cell gi ragal la aussi.
Il faut am na tam fu côté boo xam ne il faut ñu wax parce que dafa am wax ji fi amoon daaw, làmb ji fi amoon daaw.
Daaw.
Ñi xaar verdict.
Verdict bi.
Mooy corruption supposée dans la magistrature.
Jërëjëf. Accusation de Sonko contre la justice.
Waaw.
Ousmane Sonko mayul dara. Mayul dara magistrat yi. Nee na leen da ngeen bëgg dégg dëgg. Da ngeen bëgg dégg dëgg rek, yéen askan wi. Yéen magistrat yi, da ngeen bëgg dégg dëgg. Bie ba ngeen xam ne xam naa lépp. Tey ma taal lamp yi. Yéen ñii dama ne jël leen tribune yéen a kaay te déglu ma. Jël leen tribune yéen a kaay te déglu ma te xam ne tey dinaa taal lamp yi. Tey ma wax ay bal li ñi di laaj li ñuy wax. Nee na yéen magistrat yi, yéen a baara yëgoo ak président Macky Sall. Yéen a déggoo waxtaan seen duq mën a kan. Ngir lan ma bañ a nekk candidat. Xam naa lépp de, maa leen toog di leen seetaan rek. Ousmane Sonko mooy wax de.
Non, verdict bi tombé tax mu wax loolu.
Nee na magistrat yéen a baara yëgoo, yéen a déggoo. Mi ngi nii. Macky Sall a eu une entente avec des magistrats pour que je ne sois pas candidat. Nee na yéen a baara yëgoo de ñenn ñi.
Mais li mu wax ni fu mu ko teg, ana procureur de la République, pourquoi il s'est pas autosaisi?
Bu génnee kaso, Mame Mbaye. Bu génnee kaso Taggu fi Macky Sall moom.
Maa doon Sonko wax.
Nekku fi di tagg Macky Sall.
Oui, pourquoi maintenant?
Balaa li ko dal yëpp ay Ah.
Sonko nee na. May taal lamp yi. Yenn magistrats yi ay enveloppe en état de grossesse très avancé lañ leen jox koppar.
Nga ne douze 10 gan la de.
Sonko mooy wax.
État de grossesse avancé ngande.
Très avancé. Bu la neexee sa def césarienne boo yàkkamtee.
Maa la ko wax.
Ñu ne déet mu ne ñenn ñi ay suuf la ñu laal.
Mais na ko leer.
Terrain.
Mais na ko leer, il n'a qu'à sévir.
Na ko leeral.
Sonko mooy wax de.
Oui.
Mais qui peut porter plainte pour qu'il puisse
Sonko nee na ñenn ñi.
Oui.
Promotion la ñu leen dikk.
Oui. Na ko leeral.
Waaye li tam war naa leer de.
Eh mais Ousmane daa fàtte ni moo nekk ci nguur gi jamono ji de mooy doxal.
Lii nii Bu ko Thierno waxee waxoon. Ca Bassir Fofana lay mujj.
Ca Bachir Fofana ak Abdou Nguer.
Boo ko waxee it Simon. Di nga wéttali ci Bassir Fofana. Ak Abdou Nguer. Waaye moom Ousmane Sonko moo ko wax premier ministre.
Kenn dara du ko ci fekk.
Lu ko ciy fekk?
Ah.
Tribune yéen a kaay mooy wax de. Pape Alé Niang sàppali na.
C'est un justiciable hein.
Pape Alé Niang nee na ko fi nga duut sa baaraam foofu la, bul dindi. Pape Alé Niang nee na ko Ousmane Sonko li nga wax mooy dëgg. Ndax nag neexul ba neex, mais problème mu Sénégal fii suñu justice bi la. Mooy suñu bëñ bi metti mi ngi nii. Le principal problème du Sénégal, c'est sa justice. Moom moo ko wax.
Mais Semaine passée amul conseil supérieur de la magistrature bi Sonko tukkee
Pourquoi maintenant?
Ah kay.
Chine.
Waaw.
Fekkee ko de ah ñi affectation ci magistrat yi.
Waaye mu ngi woon Chine defe naa.
Waaw, voilà, d'accord.
Fekkewu ko.
C'est bon à relever.
Mi ngi woon Chine, mi ngi woon Chine.
Wala fekk ko fi.
Ah ok.
Yéen doo leen bàyyi dara.
Bi Diomaye di Ah, fekkee ko.
Oui, si bi jëm. Waaw.
Très bien.
C'est bon à relever.
Ah loolu tamit waaw, wax nga dëgg, fàttali il faut nga fàttali ko aussi.
Mais vous ne lâchez rien, vous. Vous êtes de bons journalistes.
Le rappel profite.
Aux croyants.
Jërëjëf. Tribune yéen a kaay ne suñu justice bi ba tey ak Bachir Fofana mii wax fa dëgg neex yàlla, Seydi Gassama neen nañ ko bàyyi nag, nañ bàyyi kii mu ñibbi dellu si ak njabootam ci liggéeyam. Maître El Hadj Diouf ne fii réew mi tollu démocratie dafa tasaaroo.
Mais bu ñu ko doon comparer ak propos de l'actuel premier ministre, Bachir Fofana waxul dara.
Kii li mu wax nii. Ana magistrat yi léegi nag? Xanaa lii ñu tuuma magistrat yi ñu sekk ñoom nag, ñoom tuumal nañ leen fi ci élection yi ñu ne ci
Mais nag faut savoir, faut revenir à ñoom seen mission. C'est des personnes assermentées.
Nooru rek.
Nuuru rek.
Non, pas Assermenté ba ci lan?
Ah mais am na ñoom C'est comme des diplomates quoi, du ñu wax ci kaw.
déedéet, déedéet, déedéet. Dañ daan wax par le passé UMS plusieurs fois wax na fi.
Sigil rek.
Waaw.
Li nga nuur yëpp mu ngi ci biti. Dama ne tuuma nañ leen ci élection présidentielle. Tey Ousmane Sonko ñëwaat jël tuuma yi tegaat ko seenam doon. Waaye léegi union bi xanaa lu tax dañu wax li moo tax ci biir yéen kaay ne afon.
C'est la responsabilité du chef de l'État nag. Léegi nag wax ji yëpp.
Waaw.
Lépp dafay revenir ci Bassirou Diomaye Faye.
Très bien.
D'où le li foofa na waxoon nag.
Mi ngi
Voilà.
Abdou Nguer dinañ ko auditionné tey ci fond dossier bi tey jii.
Nañ ko bàyyi mu ñibbi.
War bàyyi mu ñibbi.
Wax fa dëgg nax nañ ko bàyyi mu ñibbi nag. Waaw, yéen kaay bi dikk na si ceelu mag du ay nelaw. Ceelu nee na daal fu mu nekk c'est mélangé.
Dans sa tête.
Nee na ko Ousmane Sonko sa demuk Siin gi ak sa dikk gi ak bor yi. Wallaay c'est mélangé na.
Waaw.
Furtu la baadu.
Surtout.
Ah.
Il fallait faire un live pour nous édifier sur ça.
Dem dem Ah, man nag live bi Thierno laay xaar, il faut Thierno def live nag. Il faut mu def live. L'évidence yéene kaay daanaka waa gëm sa bopp nee nañu Ousmane Sonko boo bëggee dégg-dëgg sa kàddu yi nga yëkkati nii de teg ko ci magistrat bi ay tifaar la. Ay saaga la. Du samay kàddu, Babacar Justin moo ma ko wax, moo ko wax. Nee na ko yow sa kàddu yi dama koy qualifier yow sa kàddu yi ak ay insulte, ay saaga yoo teg ci suñu justice bi. Moom moo ko wax, du samay kàddu de. Waa APR boobu jamono jooju ñu ngay xatraay.
Dégg nga lu Doudou Wade wax?
Lu mu wax?
Nee na suñu papa Doudou Wade: la justice malmenée, calomniée, insultée, diffamée, assassinée vers un enterrement sans sépulture.
Loolu yëpp la ñu dajale.
Waaw.
Loolu yëpp la ñu dajale.
Des fois daal Des fois daal sa tontu day dépendre ci kii wax ak yow.
Oh.
Mais nag Pape Doudou Wade, corruption magistrale bi ñu doon wax.
Waaw.
Chaque jour mu revenir ci ah.
Waaw, boobu moom Boobu moom mën nañ ko porter, waaye yi lay wax moom.
débat boobu da koy porter ba tey.
Laata ñuy ñëw dañuy jëm ci anam Walf Quotidien, volet de bois vert contre Sonko.
Volet de bois vert.
Boroom xam-xam yi sax wax nañ ci comportement Sonko. Moussa Diaw mi enseignant chercheur la. Nee na il confond son statut de chef du gouvernement ak celui d'opposant, parce que buy wax ñun duñ xam.
Daa jël pépp jël pépét.
Ndax pros mooy wax wala PM. Xamuñu. Ibrahima Thiam mi ngi nii nee na il se bat contre un complot planétaire. Loolu jàllagul ba léegi ci gorge bi. Thierno Alassane Sall nee na wax fa dëgg neex yàlla kii ay mbokkam nañu wax si moom. Thierno Alassane Sall fii moom médecin la. Médecin la. Thierno Alassane Sall fii médecin la. Nee na parce que lii nii Ousmane Sonko ni muy waxee ndax ni muy defee nii, stress da koy def. Angoisse da koy def, ci signes yi la. Tey moom bu blouse blanche la sol. Nee na ko lii ma gis nii.
Di diagnostic Ousmane.
Diagnostic ko, nee na ko daal man li nga gis de yenn wax yi yenn xatraay yi stress da koy def.
Li raam maa ñàkk la.
Parce que ah boo angoissé, boo stressé, ah lu la romb rek da ngay foog ne yow lay waxal.
Te ba pare
Da ngay mer.
Waaw, mooy Paranoïa, loolu paranoïa en psychologie.
Tout le temps. Mi ngi nii nee na c'est un premier ministre angoissé par son incapacité, ni ñu ko waxee Incapacité.
Incapacité. Maanaam tële gi mu tële moo ko angoissé.
En psychologie, on appelle cela délire de persécution.
Jërëjëf.
Délire de persécution.
Philosophe génn na fi, médecin génn na fi. Mamadou Ibra Kane nag nee na ko Sonko wax fa dëgg neex yàlla nag yegg nga si dëj dëpp gi. Ëpp nga mujj ngaa ëpp lu ñu la doon dee.
Ah.
Nee na ko yow Sonko franchir nga laa ligne rouge. Du samay kàddu nag li may wax nii, du samay kàddu de.
Ak man tam.
Fee dafa tàng.
L'ennemi du populisme, c'est le pouvoir.
Du samay kàddu, ñoom ñoo wax, mi ngi nii ci Walf Quotidien.
Baax na.
Nay leer ku si nekk wax na ci xalaatam. Waaw, man waxuma ba tey nag, wax fa dëgg ñoom ñooy wax nag. Mi ngi nii.
Macky Déjà.
Waa APR wax nañu de. Waa APR may ñu ko dara. Waa APR fu nekk dal nañ ci kaw Ousmane Sonko, nee nañu ko sa kàddu yi nga yëkkati da nga dem ba xeeblul suñu njiitu réew. Il a ridiculisé le président de la République, outragé les magistrats et menacé les citoyens.
Oui.
Il a étalé une nouvelle fois son manque de culture d'État et de retenue. Il masque son incompétence et son incapacité par l'injure, la calomnie et l'outrance verbale.
Oui.
Nga ne lan incompétence la noo ko doon?
Notoire, notable, notifié, Notarié.
Notarié.
Et maintenant, c'est articulé à l'inculture incurable.
Il est gravement malade alors.
Te doo si wàññi te doo si teggi as tuut.
Il est souffrant.
Jamono jooju Vox Populi dikk na ci waa APR li nga xam ne wax nañu ko ba noppi, waaye ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, nee nañ bavure yi ñu nemmeeku nii, en tout cas bu fekkee moo am na enquête bi dem ba mu sës, amul dellu ginnaaw, ndax image yi ñu gis ñaaw na torop.
Oui, bien sûr.
Sàkku na si ministre de l'Intérieur ak directeur bu police ñu def enquête bi, ndax bakkan kenn du ko fawee.
Enfin, un dirigeant qui parle des problèmes des Sénégalais.
Président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye fëgg na ci table ji, fëgg na ci table ji, mi ngi nii. Le président Diomaye Faye s'exprime et promet justice. Abdou Nguer daanaka tey jii dinañ ko déglu ci dossier bu ni mel.
Nañu bàyyi ngeer mu ñibbi këram.
Oui, wallaay wallaay.
Waxu fi li ñoom li ñu waxul ñoom.
De lu mu wax sax.
Waaw kay.
Te réew mi sax fi ñu toll gars yi dañoo soj te ngeer dafa baax. Les Échos.
Guerre dafa baax ci réew mi, dafa.
Ah, Abdou Nguer dafay baax bii de, bu ko fekkoon wax yi barki démb yi, bu ko Abdou Nguer fekkee woon.
Waa.
Barça ou Barsax.
Barça ou
Xale yi seen yaakaar dafa tas ba léegi. Yëg ngeen ne yow Géejawaay dafa am kii Espagne.
Ah.
Gaal yëpp fa la ñuy teere. Man xaw ma lampe guddi Espagne la leen di jox, xam nga gaal guddi gaal bi teere ci Espagne. Teere bi gaal Géejawaay.
Gàddaay.
Gàddaay en plus.
Yéen a ngi Espagne, Espagne.
Moom kay ñàkkul ne moom.
Oui, c'est vrai hein.
En tout cas.
Mi ngi nii.
Gàddaayee Espagne.
Barça ou Barsax, mi ngi nii. Une embarcation échoue donc à la plage de Malibu avec neuf candidats à bord. Gambie la ñu jóge. Ñu ngi nii.
Yàlla baax na.
Gambie la ñu jóge teeri jee fa.
Commandant bi ne leen yéen a ngi Maroc.
Yéen
Maroc.
Yegg si ngeen, dal leen jàmm. Ak lan ma sax laaj PAC daal di ñëw ci Ousmane Sonko ak le collectif des fournisseurs. Nee nañ ñoo bokk combat de jëm ci marché gré à gré bi nga xam ne moo dox ci diggante ACD ak le ministère de la Santé.
Oui, mais lii tranché nañ ko pare, Cour suprême tranché na ko.
Waaw, nee nañ da ñoom fu mu nekk du ñu bàyyi.
Mais Cour suprême moom wax na ma pare, nee na ndaw see gagné kay marché bi.
Ñe waaw. Dikkaat nañ ci de.
Jaratul nekk fii di agité woog yooyu.
Dikkaat nañ ci de, mi ngi nii. Acca, mi ngi nii. Multiface sortie yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko entre le simple citoyen, le chef de parti et le PM. Sonko veut tous les avantages. Maanaam tey bu doon nag Sonko ratt na soow ma, ñu ne déetawaay mu gàddu ndawal la, ñu ne déetawaay mu toog ca der ba nag.
Waaw, le beurre, l'argent du beurre et la femme du
La laitière, la femme du berger.
Ah, Jërëjëf.
Du fermier.
Du fermier.
Mi ngi nii. Loolu da waa APR ñoo ko wax, du samay kàddu ba tey. Xam nga nag fee dafa tàng, moo tax lu ma wax dem naan du samay kàddu. Bavure policière xajuma fa. Bavure policière présumée à Cambérène et Rosso. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, fëgg na ci table ji. Le fait que des citoyens, lors d'interpellation de la police, perdent la vie ne pourrait jamais être considéré comme une banalité. En tout cas ci Source A moom Lass Badiane mi ngi ne lii mooy dëgg. Nañ ci na ci takk der yi jóg. Ndax takk der yi lii xewoon bii passé waroon na leen jàngal ne diggante askan wi ak takk der yi ak déggoo rek moo ci war a am. Te takk der yi dañu war a aar askan wi, waaye waruñu leen teg fitna.
C'est vrai.
Dañuy war a faral di ay ndaje.
Mais nag ci biir Askan wi itam, bu ñu ay agresseur def bouclier di indi am manifestation te am manifestation amul.
Waaw, fa dëgg fu manifestation amul daal, manifestation xaju fa.
Loolu tamit faw
Waaw, moom boobu mu ngoog. Odia nag moom fii la génne. Président Bassirou Diomaye Faye, ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine ak coowal bavure policière yi ak joxoñ baaraam bi nga xam ne moom lañ leen joxoñ baaraam. Kon nag ba suba, xëj na suba jamono neex.
Jamono dina neex suba, incha Allah rabbi.
Dikkati.
Allez, 8 waxtu.